Nga jaar fa.
Franc, dama gis dafa am benn mental bu extraordinaire booy développé. Franc, gëm-gëm bi mu am, c'est-à-dire 15 combats, 15 victoires, nekkul, c'est historique, c'est pas donné à n'importe qui. Mais au-delà de performance yi, mais mental bi Franc am avant combat, pendant combat, ci préparation combat, ci communication, mental boobu lan la? Parce que Franc, avant combat bi di taxaw, day communiquer. Ni muy communiquer ak confiance en soi bu muy développé. Bu combat bi taxawee, communication bi ngay am sa diggante ak sa adversaire. Ba tey jii nii da ngay jël ascendance psychologique parfois sa diggante ak sa adversaire. Loolu lan la? Benn stratégie la wala mental bu nekk ci yow la?
Waaw, loolu moom dama ciy sant Yàlla bu baax a baax quoi. Parce que tamit fii kenn mënul dem sans ay kilifa boobu, ay ñoo xam ne ay jëmm yoo xam ne jëmm yoo xam dañoo xam sport. Comme moom suma kii Eumeu Sène, nu mu ko waxee léegi rek, moom neen dafa juddu ci sport. Mais man tam damaa juddu ci sport. Man boo demee suñu kër doo fekk ngemb, ay dàll godaas nga fay fekk. Man ay sportif rek laa dëkk. Su may mag ñoom ñëpp ay sportif lañ. Comme man su ma dëgërul ci côté boobu damay tooñ. Parce que ñoom lu ne dañ koy dégg. Bañ ci nekkee woon lu ne dañ ko doon dégg. Xam nga man ma koy gis nii des fois dama doon dem seetaan di dégg lu métti. May xale du ma ci mën dara. Des fois damay bëgg a réaction, ma xam ne lii ñoom ñoo ci ne moo tax mu leen ñu koy dégg. Comprendre nga? Suñ si nekkuloon duñ ko dégg. Waaw, loolu la quoi.
Mais Franc, actuellement sa par rapport ak sa carrière, dugg nga dans le cercle restreint des VIP. Parce que léegi dugg nga carrément, ku bëreek Eumeu Sène am ci moom ndam, yaakaar naa ne léegi dugg nga, yegg nga ci kaw. Léegi nag fi nga toll nii, da nga toll foo xamante ne nii Eumeu Sène mi tolloon na fa, Balla Gaye tolloon na fa, Modou Lo tolloon na fa. Tey aujourd'hui yaakaar naa ne ci làmb ji, Lamine mën nga ma rectifier su ma juum, Franc est-ce que du mooy ci parmi les VIP koo xam ne moom rek moo ci amul défaite? 15 combats, 15 victoires. Actuellement lan mooy sa objectif bi nga xamante ne ni moom nga am ci làmb ji?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy santaat Yàlla baax a baax, parce que Yàlla mooy maye, mooy xañe. Tey su ma ñëwoon, suñ ma daanoon, damay dem jug encourager sama adversaire. Mais nag lu ñuy wax rek, sport moom xam nga boo ñëwee moom chaque jour dafa am looy maanaam da ngay jël affaire bi nga ne lii carrément lii ngay def, maanaam da ngay am objectif bi mu dëgër. Maanaam loolu fu mu toll nii gars yi di wax naan ay 15 combats 15, man yooyu génn suma xel. Man ba ma xëyee maa ngi ci leneen. Peut-être sax blessure bu ma am sax moo tax ba ma xëyee dama mu entraînement ji, mais loolu jàll na sama ginnaaw. Instant bi maa ngi sama xool lu ne sama kanam.
Dégg naa nga ne da nga amoon comme référence, da nga am comme référence Yaxya Diop Yékini.
Waay waay waay.
Ah, moom daraan wax daan ak daanu, gëwuma daan ak daanu. Man daan laa gëm. Yow da ngaa gëm daanu.
Waaw, man lu ma munti gëm moom lépp lu may munti dugg daal, maanaam tey gis nga miir bee boo ma nee man doo ko bët, ma ne dama koy bët. Man loolu laa gëm. Comprendre nga? Yaxya nag boo gisee nit moom boo nee diw mooy sama référence, da nga koy laaj la lu tax. Maanaam jom bi ak fulla ak fayda bi moom Modou xarañ loo. Man dama koy loolu la may gis si ñoom, maanaam bëgg-bëgg bi, jom, fulla, fayda. Man moo tax xam nga su ma làmb yi bu desee ay une semaine sax damay teg seen kii di ko seetaan pour bëgg loolu rek, gis lu ñu mel ci làmb moom men ko ci làmb quoi. Gis naa loolu si yow.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Babacar.
Waaw, Mamadou Lamine.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Aywa, sa gaa yaa ngi nii de.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa jotaay bi yëpp, Lamine. Di la nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu Père Pala.
Nee na nga jóg, da ngaa gàtt la wax.
Ma jóg ah.
Papi Diop moo ko wax. Waaw, ah baax na.
Waaw, man na damaa gàtt de. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak ñi ne ci technique bi. Di nuyu vraiment jotaay bi yëpp, suñu papa Mansour Diop, moom xool sama mburu papa la woon.
Ndeysaan.
Sama benn papa bu dëkkoon jàmm gën, ñu koy wax Omar Seck, yàlla na ko Yàlla jéggal. Moo ko daan indi suñu dëkk ak yaay.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu frère am Père Pala. Vraiment Lamine, di la nuyu, di nuyu Mansour Ba, le promoteur, ndeysaan. Maa ngi koy bégg bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Mais question yi bu leen fàtte, Mansour Ba ci la bokk ah.
Waaw, Mansour, waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg te boobu ba tey gars yi ñu ngi koy jég quoi.
Parce que tëgg na combat bu rëy. Waaw, tëgg na combat bu rëy te am na yeneen combat yu des.
Ñu ngi koy jéeg. Waaw, am na lu ne ci kanam.
Waaw, tour de table après dañ koy poser question.
Waaw, d'accord.
Waaw, cey ndey Kumba Fall.
D'accord. Non boy, parewul de.
Pareegul.
Ñi waaw.
Mais Lamine tamit di nuyu li nga xam ne ñoom ñoo fi toog comme presse. Maa ngi leen di nuyu, rawatina confrères yi nekk ci kër gi ak suñu rakk ji jiili. Di nuyu les managers, ah as ak ki nga xam ne nii moom mooy le manager de Eumeu Sène. Mais tamit di nuyu le grand champion Eumeu Sène, di ko ñaanal jàmm, di nuyu Franc, di ko ñaanal jàmm. Di wax que ni rek Lamine, xam nga man souvent dafay am li nga xam ne su amee man dafa am lu ma ciy tirer comme ay leçons. Man dafa am ay mbër yoo xam ne actuellement man Babacar personnellement Su may waxati ci ñoom, du ma naan du ma leen laaje ci victoire ak défaite. Bokk na ci Bombardier ak Eumeu Sène.
Dëgg la.
Vraiment waxoon naa ko ci combat Bombardier ak Jackson. Combat bi itam junj naa ko ci. Parce que xam nga la moo tax carrière, longévité carrière dafa am solo. Lamine, départ am na solo lool, mais arrivé moo jar lijjanti.
Waaw waaw.
Te Eumeu Sène, bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax, mën nañ ne actuellement yàlla na xaw ma luy xew ëllëg demee egsi na, arrivé na. Parce que tamit boo xoolee dafa am benn documentaire bu Mansour Ba def ci combat bi, mu lu ama am solo, mu dévoilé lu ama am solo ci combat bi.
Si.
Ma dégg Lanjang, mais gis nga nit booy ànd, àndal la ki nga xam ne da lay wax dëgg te yàlla tax. Lanjang dafa touché benn mot boo xam ne nit ku dëggul sañoo ko touché, jëmale ko ci Eumeu Sène digganteem ak Tyson.
Dëgg la.
Mu wax début carrière Eumeu Sène ak jafe-jafe yi, mais carrière bi déclic bi ci Tyson def. Lanjang male moo ko wax, woo naa ko téléphone sax félicité ko ci loolu, parce que dafa am loo xam ne nit bu baax a koy wax.
Daa baax.
Ma dalal jongu mi yor microcentral lutte simple, jong wax ma ci mbapatu Eumeu Sène ginnaaw raay ak Lanjang ak ñoom ndongol ak loolu. Mu mel ni kon montre yu baax yi ñoo bokk heure. Kon man Eumeu Sène bu ma la félicité, mais Lanjang mi itam nit ku baax la de, parce que gor rek a mën a wax li passé woon démb, moo ci mën a sukkandiku ngir tey.
Wallaahi.
Parce que carrière Eumeu Sène ku ne xam ne dafa taroon. Eumeu Sène ay morom rawoon nañ ko bi ñoom Gris Bordeaux di fay ko ay millions, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, est-ce que boobu Eumeu mu ngi koy fayeeku? Boobu carrière am mu ngi ci yéeg dugg ak génn.
Daana si.
Mais après par la suite nag yàlla indi leneen boole ko Mohamed Ndao ba li am tey am. Kon loolu laa lay féliciter ak yàggaayu carrière bi, macha allah. Muy mbër moo xam ne du ñëw ci làmb ba nga jéppi ko.
Déedéet.
Loolu moom ñun ñëpp daje nañ ci. Eumeu Sène du ñëw ci làmb ba nga ne accam.
Waaw. Combat yi gën a metti moo ko bëre.
Dama naan sax jikko da koy daan.
Waaw.
Jikko bokk na ci li koy indi jafe-jafe ci làmb souvent. Mais mu seqoon ko koo xam ne tamit moom balaa muy dégg ci làmmiñam mu ne Yékini mooy sama référence. Yow mi wax naa la ne man Yékini laay gis ci Franc. Parce que li tax mooy ki fekke mboj mi mu mën a xam ni pep mi toll. Ñun yàlla dafa ñoo dimbali ci biir carrière Franc am lu ñu ci tiim. Du benn du ñaar man ak yow. Reporté ko ci mbappat. Franc gis nga man des fois nit ñi dañ koy classé dafa ñàkk yitte dafa nangam, ma ne leen mbër la. Sam waay dafa am loo xam ne boo ko bëggee yenn yi doo ca nekk, doo tal genre Babacar yi. Da ngay xam fi nga jëm. Ma gis ci moom jikko yaxe jub Yékini ci fulla ak fayda ak gëm li muy def. Franc même mbapat boo ko daanaan da ngay xam ne kii am na naqaru xolam. Mais mu nekk ci loolu di wane boppam di wane boppam dem ba Franc bu jëlatee mbapat du nekk information. Daan nañ ko kay mooy information bi. Kon tey man bu def Franc def na dara ci lutte avec frappe, man Babacar du ma bett parce que dama ko yàgg tiim muy wane boppam. Mu nekk koo xam ne itam yaakaar naa ne li mu wax léegi loolu mu ngi feeñ ci moom, parce que nag am na ñoo xam ne boo leen tegee comme seetu di leen xool, muy Modou Lo mi mu tudd Modou Lo jom ak ngar mi moo ko ba may ci làmb li mu am. Yékini itam fullaam ak faydam ak caractère am tax na mu doon li mu doon.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ñaari mbër yi Mansour Ba boole woon moom, Lamine, amateur yi amuñ ci lu satisfaction.
Waaw. Dëgg la.
Mansour tamit di ko jaajëfal rek, di ko wax ne yàlla na sut mag ñi aw fan, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin amiin.
Léegi nag man su ma ñëwee ci donte li ma lay waa li waaw parce que waaw du mën a ñàkk, du mën a ñàkk parce que xam nga jotaay yu mel ni man dama ciy kontaan.
Question ñëwal rek. Waaw. Munu cee ñàkk, munu cee ñàkk. Waaw waaw.
Parce que ëma man lenn laaj bi ma lay laaj mooy maanaam sa bëre ak li taxoon nga parce que damay wax ne yow da ngay faral di ngar daaju. Yow da waa day ngar daaju.
Ngar daaju, ngar daaju.
Ëma des fois day ngar daaju, day sigiñu.
Waaw, yooyu olof par xamu ko.
Waaw, day sigiñu des fois. Da nga sigiñu ci combat bi, ci communication bi, mais da nga sigiñu ci biir combat bi.
Loo wax génn ma ci.
Man loolu laa gis.
Waaw.
Sigiñu nga ne Franc bu la daanee da ngay bàyyi làmb.
Siisu siisu.
Sigiñu waat nga ne nga tuuse Franc, xam ne Franc blessé na, te bu la neexee teggi tànk arbitre atteem, te bu demee ci docteur yi mën na am jafe-jafe wala combat bi mën na gën a dis ci moom, mais foofu tam da ngaa sampaat jaaga ne ko doon maak yow.
Siisu waaw.
Ëmma jikko jooju laa bëgg a xam lu la ko yóbbee. Jikko jooju nekk ci yow, loolu jikko la lan la?
Waaw, c'est vrai, loolu moom depuis ma nekk xale noonu, man moom loolu suma jikko la quoi.
Sigiñu
Deret la.
Waaw, waaye du ma ko def, du ma ko tey, wax dëgg yàlla.
doo ko tey de,
Barke waaw, non, du ma ko tey parce que du ma gëm ni nit war na mën a sëkkatal ma jéggi ma arrière quoi. Loolu moom depuis booy rek.
donte moom si gaañ nga ko ba gis deretam.
Non, man ba ma nekkee xale sax ñu ma créé ba ma màggee dama fayu, dama ne fayu, dafa yàgg ay at mais dama fayu.
Mosoo nangu ku lay imposer.
Non, ba ma nekkee xale ñu ma dóor yëpp ba ma màggee dama fayu, dama leen jàppar benn fayu ñoom yëpp moom su ma leen rombee si romb dama sama waaw, dama la koy fàttali wala ma tooñ la fayu.
Ah.
Waaw, loolu la quoi. Mais bañ taxay saako yi, man xam naa ne erreur bu ma def mooy waroon naa jéggi saako yi, loolu moom d'accord naa ko. Mais li ma fa téye, non, ci biir combat bi maa ngi naan génnal bul génn, génnal bul génn.
Bi nga ñibbee nga xalaat ne def nga erreur.
Gën a bu génn même bi drogue bi toog maa koy gis. Waaw, parce que ba mu après mu ko dóoree coup bi rek, dama sant mu weex, mu def benn trait bu weex. Après mu commencé siit boobu ñëwul carrément quoi, mais mu ngi siit, mu ngi toog. Ok, moom sax xam naa war na sentir tàngaay deret bu tokkee sa yaram, sentir tàngaay, n'est-ce pas?
Waaw, da nga koy sentir.
Waaw, mais tamit loolu bu doon keneen day sàq di jéggi saako yi. Parce que man mu ko dóoree sentir naa sama loxo, sentir naa ni coup bi dal na ko dëgg.
Dal na ko.
Waaw, xam naa ne dal na ko dëgg quoi, parce que man bu ko dalee automatiquement maa ngi xool ndax mi ngi perdal, mais dafa liggéey xam naa parce que.
Da nga xalaatoon foofu dina yokket ba nga am li nga bëgg.
Non si mënoon na daw, parce que coup mu ko déggul moom mu ko dóor dafa def trait bu weex, dafa mel ni craie nga rëdd.
Oh.
Maanaam li de nekk ci biir yàb kii bi nekk ci biir laa gis mu def lu weex.
Ku yàgg dagg xam ko.
Ab ma gis muy tokk. Arbitre baa ngi jonka di catal naa arbitre bi tuuti, mais dama ne naa taxaw rek parce que foofu mënu ma jéggi quoi, maa ngi taxaw. Mais foofu su ma jéggi woon rek victoire mun na am. Mais nag njàmbaar teem xam nga tamit aussi, waaw, mu ñëw rek explosion kooku ñu xeex.
Man de ngomeen bu mel ne yow ci yow laa ko ma sa gisee.
Waaw. Waaw.
Loo xam ne du bàyyi dara.
Waaw, loolu quoi, waaw, exact. Loolu rek moo daan ci combat bi quoi.
Da koy safal ba mu saf.
Wax dëgg yàlla bu ma jéggoon rek mën a lii quoi, waaw, mën a am chance su gagné ko quoi.
Am na solo. Macha Allah. Émile, yow tamit comme li may faral di wax rek, lamb moom man dooma ci bet man Babacar. Xanaa kay lambi dóor ji sax def souvent gars yi di wax. Waaye man li ma lay laaj mooy kera Lamine kii bi mu la defee lim la def ndax yow sentir nga ndax def na la ko laa lay njëkk a laaj. Bi nga daggee bay sa deret di wàcc yëg nga lu?
Parce que gars yu bëri ñu maama ñoom gisuñu coup bu la dal wala yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne man sentir naa ko. Comme moom li mu wax rek, wax naa ko sax Lamine.
Waaw.
Ma ne affaire ba ma kii dafa mel ni benn xal bu ñu sànni fii quoi sama yaram. Maanaam sentir naa affaire bi toq na.
Ok.
Deret bi quoi toq na.
Deret bi.
Yooyu noonu. Léegi ma xool yooyu noonu gis naa ko tamit. Ma accéléré.
Yëg nga ne ak deret ji moom ñëw na dal na sa kaw.
Yëg naa ko kay, wax naa ko Lamine mi.
Waaw.
Ok.
Ba ñu def.
Léegi nag bi loolu amee, kon yow da nga gëmoon ne kon fii maag moom duñ fi génn parce que buñ fi génnee jafe-jafe mën naa am, moo tax nga dem fexe def le tout pour jàppi ku ngeen bëree.
Waaw, loolu laa, parce que boo xoolee man maa ngi bërëm mais maa ngi koy xool.
Waaw.
Instant maa ngi koy xool, ma instant bi desul dara lu dul teg pressing.
Pressing rek moo desoon.
Pressing boo xoolee njëkk nañu roofaloo yooyu noonu quoi. Après moom bugg ko nag mu daal di dina reculer. Yooyu noonu après si laa taxaw ñu léewtoo mu dóor coup ba mu dalee ba deret bi ne tas. Léegi man maa ngi koy xool tamit. Fait mu ngi siffler tamit, man ma ne ma dox gën a dox ci kawam teg ko pressing. Si la jë sit bi amee waaye.
Mu jeexal combat bi. Franc yaa bëreeg Eumeu Sène. Ay xale yi bëri nañ ci làmb ji, tudd nañ fi léegi ay xale. Ndax fi nga jaar ak Eumeu Sène ay xale bu ñu fi jéemee jaar ak moom ndax mën nañ ko réussir wala déet?
Waaw, xam nga ku ne ak nooy tojee say affaire tamit quoi.
Waaw, loolu am na.
Comprendre nga? Te moom tamit aussi champion la, xëy na combat bi ñi la ko doon bëree, mais nu mu ko bëree xëy na tamit comme lu père wax rek def na ci erreur. Ay moom bu demee toog xëy na leneen dina ko kiiwaat, mais tamit xale yi bu ñu ñëwee di bëre ak moom après nañu xool nu ñu bëree ak moom rek.
Mais su ma waxee loolu mooy yow mi laalante ak moom, yow mi bëre ak moom, parce que dama daan gis Franc say combat souvent da nga koy résumé.
Maam su ma la déggee rek, su ma la déggee da nga naan ba xam mu ngi fa wala nekku fa.
Waaw, mu ngi fa.
Ah, na xale yi ñëw rek wala du noonu.
Waaw, parce que da nga daan résumé quoi.
Waaw.
Mais bii yoon dama gis ne résumé bi joxe woon nga ultimatum, mais gis naa ne dépassé ngeen foofu. Te ñu bëri da nga leen a jàpp rek yóbbu dem.
Babacar, combat bi ñi la mënoon demee, man ku ma waxoon combat bi day yomb, man damay jàpp ne yow sax dag maa bañ, parce que dama doon def loo xam ne ba def loo xam ne plus la, parce que xamoon naa ne bu ma ñëwee lii laa fay fekk, c'est normal, parce que combat la te moom champion bu mag la.
Waaw. Ok.
Gis nga combat yi mu fi bëre d'abord yaa ngi ko naan ngomeen bu lan bu mën a waaw
Mel ni
Waaw, buy sigi ñoo nii.
bu waaw, xam nga c'est normal quoi.
Waaw.
Gis nañ fi combat yi mu fi bëree, xam nga ay combat yu xaat la fi bëree. Xam nga tey man su ma ñëwee dinañ lii day yomb, maa ngi nax suma bopp.
Soo ñëwee lii day yomb, day nax, da ngay nax sa bopp. Am na solo. Mansour, yow tamit yaa tëggoon bés bi comme ni ko Lamine waxee rek. Yaakaar naa ne tey su man question bi ma lay laaj rek mooy ginnaaw Franc ak Eumeu Sène, ku ne xam na ne indiwaat nga Mor Kankang ak Prince, muy combat boo xam ne tamit combat référence laati le 26 octobre 2025.
le 26 octobre. Le 26 octobre.
Yàlla nañ ko fekkete tal ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Amiin incha allah.
Mu mel ni Mansour, par rapport ak journée bii nga xam ne moom nga tëggoon ba mu jeex tey, ñuy gërëm sa sponsor yi waa Ora, defe naa ñoom laa fi gis ak waa Melbet, ah vraiment ñoom tamit taxawaay bi rafet na parce que promoteur lii la soxla. Par rapport ak journée bi, ban gis-gis wala ban yëg-yëg la ci Mansour am ci ñaar ñi mu?